Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqillah, sayyidil awwalina wal axirina, Muhammad ibni Abdillah, salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen groupe soppu Alhaji Moussa Dia, am na benn waxtaan bu ma defoon ci Alhaji Moussa, waaye boobu maa ngi ko defoon ci ëttub Farimata Mbacc. Bëggoon jël waxtaan woowu delloo si waat ko ci groupe soppu Alhaji Moussa Dia, defal leen waxtaan bu gàtt rek ci seen soppe boobu muy Alhaji Moussa Dia. Alhaji Moussa woo ñaareelu xalifa Alhaji Daouda Dia. Yàlla may ko ci nag may gu rëy, mu def ci loo xam ne benn xalifa ci Sénégal defu ko ci xilaafa baayam, ndax def na ci 53 at. Loolu jafe na, yomb, waaye dinaa faral di wax ne bokk na ci li ko dimbale may ko mu dund ci at yooyu, liggéey ci liggéey bu rafet bu ràññee ko, àddina bi yëpp xam ko, moo di dafa daloon tey toppe, yàkkamti wutoon, fakkatalutoon kenn, jiitu wutoon kenn. Loolu bi muy dund ak magam ja muy Alhaji Mouhamadou Lamine Dia, nga xam ne bi Alhaji Daouda Dia génnee àddina mu nekk premier xalifaam, rakam ji génn àddina bërki démb daf ko toppoon lool, masu koo fakkatal, masu koo jiitu, musta yàkkamti ci mbiram. Ba magam jooju gërëmoon na ko ngërëm lu bir. Moom nag xalifa bi génn àddina muy Alhaji Moussa Dia di suñu wajur, ku neex waxtaane la. Doomi soxna la woon ju xamoon boppam. Ñu nettali nañ ma ko, góor gi suñu baay magam la ko joxoon, muy bay Mokhtar Dia, Mokhtar Penda. Mokhtar Dia, Moussa Dia ko jur, moo Alaaji Daouda Dia ñoo bokk ndey ak baay, muy magam. Alaaji Daouda jël Alaaji Moussa jox ko Mokhtar Penda, ne ko sa rakka ngoog, jàngal ko alquran. Bay Mokhtar yoroon na ko ab diir, ginnaaw gi Alaaji Daouda Dia joxaat ko sama papa, muy magam jëm bokk ak ndey, waa aada ndumbi jur ko, aada ndumbi ak Alaaji Daouda Dia bokk genn geño. Mansour moomu nag yor rakkam, doomi ndeyam, muy Alaaji Moussa, di ko jàngal alquran. Ba Yàlla dogal diir ba mu def ci moom, mu laxas nag jàngi mottali alquraanam ci daara. Xam moom dafa yàgg bëgg njàng, dafa yàgg bëgg yi nag tumuraanke, te xam na ne itam nag njàng dëgg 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 bala nga koy am da ngay tumuraanke. Mu jàng alquran, rafet la ko lool, waaye ba mu demee ba xam ne miin na alquran lool, dafa wuti xam-xam. Ba wuti xam-xam jotee ci moom, mooy ba mu koy wut tardé wut. Moom laa xaas wut xam-xam, Yàlla dimbale ko ci mu xam fu muy teg tànk. Jaar na ci daara yu bari, ñëw Ndar, def fa diir. Xam ne Ndar, boo seetee ci taarix, doomi soxna yu bari jaar nañ fi. Université boo xam ne bi tey koo dikk ci Sénégal ñu tudd turam rek, yëgal ne, jàppal ne Jaar na Ndar, mu def fa diir, daje fa ak ay doomi soxna ñu naw ko lool ci sunna woom, woyefam, mbaaxam, ñàkk a tiitaroo juddoom nag. Alaaji Moussa daaw tiitaroo juddu, Alaaji Daawuda sama baay daaw ko def tiitar. Mu jàng fa ay fànn yu bari, jàng fa lam fa mottale ci fiq, jàng luxa, Maxaamatul Xariir yi moom mas naa toog ak moom mu wax ma ne ma foofu la ko jàngee ci Ndar. Alfiyat Ibnu Malik foofu la ko jàngee ci Ndar. Gis naa mu bind ci loxol boppam benn tasriha, muy alfiya boo xam ne boo gisee mbind ma da ngay yéemu ci rafet ga mu rafet. Bind alfiya bu noppi toor ko, mu ànd ak toor ya. Man moomu alfiya boobu damay wax ne est-ce que mujjul ci sama loxoom, ndax mos naa ko ko àbbu te fàttaliku ma fu ma ko delloowee. Waaye nag comme xam gis na ne man doomam laa te bëgg jamono yooyu maa ngi jàng bëgg a xam-xam, moom du ma jox téere laajaan ma ko. Am na benn mun jiit boo xam ne bii maa ko ko àbboon, delloowuma ko ko, laajuma ko it nag, ndax comme moom gis na ne moo ma jur te bëgg maa ngi wët xam-xam, du ma ko laaj, laajuma ko te jàpp ma ne delloo naa ko. Waaye Alfiyatu Ibnu Maalik foofu la ko jàngee ci Ndar. Wax na may ne ma Maxaamatul Xariir yi foofu la ko jàngee. Bi mu jógee Ndar nag di mottali njàngam, dafa ñëw Dakar ci góor gu ñuy wax Abdourahmane Diop. Abdourahmane Diop bay na fi doo ay doom, ka ca gën di mag mooy ku ñuy wax Ousmane Diop. Ousmane Diop bu moroomu ñoom Alaaji Dramé la ak ñoom Mor Jëmb. Mu mottale fa njàngam. Dikkee day daal di bank ay loxoom, mu ñëw nag gën a sawar ñëpp ci tool yi. Ndeysaan bi muy ñëw fekk na fi mag ñu baax ñoo xam ne bi ñu dikkee, bi ñu ko yorndoo gis ko, dañ ko encadré woon, fonk ko lool. Góor gu mel ni Aliou Seyni Diaw mi nga xam ne kii ab aawam tey muy Ami Sala Diaw moo ko jur te may ko ko. Ba mu koy may sax boobu ñibbisee góor boobu man ke daara. Góor gu ñuy wax Abdou Buri Ñang, góor gu ñuy wax Alhaaji Masina Caam, may na ko soxna muy farsi mii ci kër gi. Góor gu ñuy wax Mandate Ñang, ñoo ñëpp bëgg ko ndax taxawaayam, alloom, nangoo liggéeyam. Danaa di faral di wax toujours bu may nettali ne Yàlla dogal na góor gu ñuy wax ca war xoox dafa soxla pirim alquran, mooy Baaba Ñang, Alaaji Baaba Ñang. Moom soxlaa pirim alquran nag ba jaare ko ca mag ja. Mag ñi dañoo baaxoon de, ñoom dañ daan joxe cër. Da nga man mbir, man koo def te kenn du ko yëg, waaye nag da ngay am kilifa. Bala maa def dara, bala maa wax dara, il faut mu dem ci sama kilifa waxtaan ak moom. Mu ñëw waxtaan ak magam ju baax ja mooy Mor Faly Mbaye. Na ko demal ba la ci Alaaji Lamin. Mu ñëw wax ko Alaaji Lamin ne kon tey dama soxla woon pirim alquran, bëggoon ku ma firil alquran. Mu ko wax nga dëgg de, man day naa rakk joo xam ne ji jàpp naa ne bu leen firilee alquran seen xol dana sedd, te man dama am gànt. Moo tax Alaaji Lamin di ko fonkoon sëriñ bi la, ndax wéttalam la woon, wéttalam la woon te sonalu ko, rakkama te sonalu ko. Mu woolu sëriñ bi, mu ne ko ah, wala Mor Faly Mbaye day, Alaaji Baabu dafay ñëw, dafa jaaroon ca moom, bëggoon koo firi alxuraan, mu yebal ko fii. Léegi nag dama bëgg nga dem fa firil ko alxuraan.
Ma ne ko bismillah, yow loo ma sant rek ma def ko yaay, ndax yaay sama mag, yaay sama kilifa. Ñoom suñ dikkoon jaar ci man sant ma ko, duma dem te ñëw ma ci yow waxtaan ci yow ba nga jox ma ci ndigal. Kon nag comme dañoo njëkkee ci yow nga woo ma digal ma ko sant ma ko, incha allah nga defal ñu ñaan rek, fas nañ ko yéene, fas nañ ko yéene incha allah jamono buñ ko soxla. Mu ne ko ah moom koy taxaw na pare na. Waaw, sëriñ bi daal di waaj jël si ko mu dem war xoox. Waaw, daayira yi war xoox yi doon ñëw ci dëj bi daanaa leen ko faral di nettali. Mu def fa tafsir alquran, def fa weer, ndax bés bu ne isib la daan firi. Firi ma rafet lool, muy soxna yee ko dégg, yee ko doon ñëw di ko déglu si ñëpp naw. Firi ma siiw lool nag, comme na bàyyam ba defoon Alaaji Daawuda Ja bi mu ñibbi si Jolof te feeñalagut baatin dëgg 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 dëgg, saahir la leen njëkk a won bañ xam ne kii géeju géej la. Nettali nañ ma ne mel ne miraas mas na am ca nege sax lañ wax nege. Miraas ma xaw a të doomi soxna ya fa nekkoon yépp, booba Alaaji Daawuda Ja ngi door a ñibbisi moom itam. Waaye ca yar ba mbaax gaag maandute ba xam-xam nga mun a tekk rek bokk ca jotaay ba te rambalu leen dugg ca. Dem bu ñu ba yàgg ñu ne waaye tee ngeen a seet Daawuda mi moom ba xam moom lu ci kiyam. Mu ne ah bu ngeen ma ci joxee digal day ma dugg ci. Ñu ne ko jox jëlaf na ci ndigal. Ci lu mu tut 10 minute la miraas ma mu jeex takk. Coow la topp ko nag. Loola saahir la rek, boobu génneegul baat na mag ak i karaamaam ci biir Jolof. Waaye tabaarakallaahu nit day jëf te bàyyi wax. Soo bëggee ñu xam la jëfal. Yoon waaye baayam jaaroon ca la jaaroon moom Alaaji Musaa Ja. Jolof yépp xam ko nag, ñim jamonoonte ñëpp bëgg ko fonk ko lool. Ndax booba taxawaay ba la ak yar baag joxe cër bi. Yàlla dogal ba prima jeexee ñu kontaan lool, yóbbal ko andi ko ba mbalaxe. Buñ dikkee bëgg a taxaw buntu këram, mu ne leen te dellu leen ca kër Alaaji Lamin ndax moo ma yónni woon te muy sama kilifa. Jàll si ñëw bi gaare, mu ñëw ne magam ja Alaaji Muhammad Lamin nag mbooloo ma nuyoo toog, mbooloo ma jël kàddu sant ko lool, gërëm ko lool ci prix mu rafet ma ak yar ba ak nam ko joxe. Alaaji Lamin ne ko jërëjëf ja, waaye man awma kenn, yow rek laa am, yow rek laa am. Sagal nga ma, yàlla yàlla sagal. Bu doon keneen it taxu sa buntu kër. Ma ko déedéet, yaa ma yónni woon, yaay sama kilifa. Mu sant ko loolu, gërëm ko ci kanam mbooloo ma, ne leen yóbbu leen ko këram. Ah, lañ dajale woon ca ñàng ma lépp ñu àndaat ak moom ñëw, seen bi wàcc. Waaye loolu benn rek la ci ay taxawaayam yu mu taxaw ci digganteem ak magam ju baax jooju. Waaye bari na ko doon lim, dina bari lool yoo xam ne da koy def ba noppi magam ji félicité ko. Kon ko sama xel dal. Daanaka waa ji njàmmee kenn ku mu teree toog, toog nga ba pare, toog sama pegg rek, fu ma mënta dem rek yónni la nga dem. Mu nangul ko lool, déggal ko lool. Loolu mooy mbir. Nit boo amee kilifa da koy topp. Soo demee bañ topp la war jot, ñu topp la. Waaye dema ko fenn di xëccoo, may doon lii, may doon laa, mana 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 du yow, mana mana du yow. Nit day xam fu muy teg tànkam, xam boppam. Ah, mag ñi noonu lañ doon dundee, ñi leen jiitu woon it loolu lañ doon dundee. Dama wax ne Alaaji Daawuda Ja Yàlla da ko génne Yàlla da ko génne ci biir ay doomi baayam, waaye ñoom ñëpp ay wali yu lañ, ñoom ñëpp ay wali yu lañ. Waaye nag moom Yàlla da ko ci génne nag, moom da ko ci génne. Moussa ci loolu la doon dund, mbiram yëpp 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 zéro faute. Toppatoo bokk gi, xam ko lool, ko dund, di ko dox, di ko digle ca jokk ba. Lu mës a dégg muy bëgg a yàqu itam, wala ñu ne yàqu na, muy yeex koo dégg rek, mu solu dalam, seet kilifa yum ca ànd ak defar loola. Ci loolu rek la nekkoon, comme tane dimbali la, jëfe xam-xamam, nangoo liggéey, nangoo liggéey gi benn firnde rek ci waxuma bi muy nekk mbalaxe di dugg ci joor gi le. Waaye dafa mujj xeeb mbayam mbalaxe, def ak gateem, tuddee ko Madina, Madina Gulum dañ koy wax, Madina Gulum, gas fa teen. Ah, bari na tuyaa bare. Alaaji Musaa teenam boobu ma gas ak tey la ci.